Fa donc ay doomu marocain ñu ngi fii, doomu sénégalais aussi ñu ngi Maroc, mais démb policiers marocains yi ñoo rey ay africains. Donc am na ci ay sénégalais, am na ci ñeneen, parce que plus de 24 personnes yu dee ak ñu blessé ñoo xamante ne bi mën naa ne sax dootuñu mënati dara ci seen àdduna ndax yooyu blessure. Façon El Hadj, le temps mu bàyyi la nga intervenir, donc dañuy tijjiwaat ligne bi ci 77 842 19 19.
Waaw, non, Bamba, ñu ngi koy nuyu, ah. Moom aussi di ko féliciter. Comme ni mu waxee rek, moom c'est le PDG, mais confrère la jàppee boppam. Loolu lépp li ko waral mooy modestie et tout, ah. Moom aussi nekku fi, waaye wax dëgg Yàlla mi ngi mel ni fi la nekk, ndax information bu ñu bëgg am à l'étranger, moo ñu koy jox. Leneen li it mooy moom ni mu fonkee Feeling Dakar ak ni mu fonkee internautes yi Feeling Dakar. Day nekk à l'étranger, mais aussi à chaque fois mi ngi wut ay information yoo xam ñun ñi nekk Sénégal moo ñu koy gën a xam, rien que pour bégal ñi nga xamante ni ñooy see mooy kii internet du Feeling Dakar. Waaw, mais damay ñëwaat rek ci li mu wax, ah. Li mu wax comme quoi que ni c'est quelque chose de regrettable. Lu désolant la, parce que de perte humaine yi fa am dafa bari, 24, benn nit bu dee rek loolu moom dafa doy waar, waxuma la 24 personnes de nationalité différentes aussi. Li mu wax dëgg la, mën na créer soulèvement, parce que nit ki mënul accepter gis ñu rey doomam wala mu gis ñu rey compatriote am. Bu boobaa mën naa am lu ko metti. Boo seetloo, wax na ko sànq, les événements de 1989, avril 89, mooy li nga xamante ni moom moo opposé woon le Sénégal à la Mauritanie. Comprendre nga? Mu doon des choses yoo xamante ni war nañ ko éviter entre africains, parce que Afrique ñun ñëpp ñoo bokk, peau noire beeg peau blanche bi ñoo ci yem. Mais aussi man li ma ciy wax rek mooy gis nga voie normale ci tukki.
El Hadj, tegal sa baaraam ma ñu ñëwaat. Salaamaaleykum, ñu ngi lay siyaar.
Asalaamaaleykum. Maaleykum salaam, na ngeen di sëñ bi?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Ça va, yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi si jàmm. Yaa ngi ñuy woowee France.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Ñu toog ci plateau bi yëpp.
Ñoo ngi delloo Tur bi?
Tur bi dama koy leb rek.
Da ngay lebaat, d'accord, ok.
D'habitude.
Ok, léegi ñu ngi xaar sa xalaat ci waxtaan bi.
Waaw, dama bëggoon a participer ci émission bi ci xale bi, bébé Aïda mi nga xam ne dafa réeroon fan yëpp. Boobu ba léegi ñoo ngi toog vraiment, boobu ba léegi Yàlla xam na ne ñun ñëpp a koy xalaat fii. Heure bu ma xëyee maa ngi dugg seen site bi di xool ndax feeñ na wala feeñu. Démb bañ ne gis nañ ko, damaa kontaan, sama xol dafa sedd guy. Di wax ne ku ko dundul mënoo koo xam, parce que man dama kaa dund, Bamba, wallahi azim. Man si sama yaay la, sama yaay mënuma sax wax. En 2019 réer, nit ku réer dafa metti. Sama yaay dafa demoon Tiwaawan di gàmmu ji Tiwaawan. Ci retour bi, mu wàcc oto bi, xam naa dafa jaawale kii arrêt yi, comme dafa guddi, oto fiir ko foofu. Ndekete ba mu ko fiiree gaañu na, ki ko fiir dafa daw. Léegi bu police ñëwee def constat, yóbbu sama kooru yaay, sama ñëpp ñuy wër, mais sama papa boobu maa ngi ëmb sama doom bi ma am ba am septième mois. Ñuy wër guddeeg bëccëg, suba ngoon. Su ma wootee rek sama papa mu ne ko jox ma sama yaay, mu ne ma dafa génn. Ndekete ñoom boobu ñoo ngi wër rek, ma ne ñoo ngi wër ba am ko dëkk ci koñ bi ne ma yow sa yaay fan yi gisuñu ko de. Ma ne leen sama yaay gisuñu ko. Ma ne ko laa ilaha illallah, kon de jàmm xew. Chaque jour ñuy wër di wër, Bamba, gisuñu sama yaay. Ndekete sama yaay dee na ba moo ngi hôpital Dantec lu tolloog 20 novembre. Novembre ñu koy wër sama yaay ba décembre si lañ ko gis, le 28 décembre. Bu jour boobu la ñu waroon génne corps yi Dantec dem enterré ji ko. Yàlla def sutura, sama papa egg, directeur bi dafa am na jigéen bu ñu fi andi woon le 24 novembre, demal xool ndax du moom. Sama papa mu eggee gis mu nekk sama yaay. Nelawatuma woon, lekkatuma, naanatuma woon, maa ngi ëmboon sama doom am septième mois. Duma nelaw guddi, duma nelaw bëccëg, Yàlla xam na ko. Ma su ma tëddee ma ne sama yaay fan la nekk? Wallahi azim, naqar boobu di ma rongé ba tey ji. 2019 EDK bi nekk Bargny, foofu la ko oto bi félee. Ba tey mënuñu xam ci fel sama yaay. Wallahi azim, affaire bi di ma rongé.
Ma ne lii ki ko fiir mënoon na présenté wu ne mën naa ko def, su boobaa ñu xam ne tayu ko, Yàlla ko dogal, mais da koo fiir daw. Ñuy wër nekk ci naqar boobu, lekkuñu naanuñ, wallahi azim mu xañ ñu nii yaay. Ba tey mënumaa teg sama tànk Sénégal parce que ñemewumaa ñëw, mënumaa ñëw dugg ci kër goo xam ne ba may dem maa ngi bàyyi sama yaay bëgg ñëwaat duma ko fa fekk.
Bàjjen déet waay. Bàjjen déet waay.
Mais def na loo xamante ne wallahi azim duñ ko ko baal ba ñuy dee.
Yaa ngi jooyloo, yaa ngi jooyloo ñëpp ci plateau bi waaye sister.
Lii dafa metti, wallahi azim dafa metti. Nii la ma xañee sama yaay, wallahi azim. Te ba tey ji à chaque fois dama naan ki def li Yàlla ko Yàlla weer ci barke Serigne Babacar. Xañ kii man comprendre naa waajuru xale bi liñ dund parce que man lekkatuma woon, naanatuma woon, wallahi azim. Ba may dem hôpital, médecin yi tubaab bi dem ñu ma qu'est-ce qui se passe, boobu mënatuma dara, ñu naa ma soo moytu da nga wasinte sa heure du jot. Kii dafa metti, wallahi azim dafa metti. Moo tax ba ñu retrouver xale bi, wallahi sama xol dafa sedd guy, ma soulagé wu, xam ne li ma dundoon ñii ñoo ngi koy dund. Mais nag alhamdulilah ba mu ñëwee bakkan, di ñaan Yàlla rek ki def li sama yaay daw, Yàlla ko Yàlla weer ci barke Serigne Babacar. Wallahi azim def na loo xamante ni duñ ko ko baal ba àddinay tukki.
Donc loolu moo tax boobaak tey bokk na ci li tax mënoo ñëw Sénégal ba tey.
Mënatuma yegg, wallahi bokk na ci loo xam ne mënumaa ñëw Bamba, mënumaa ñëw ba may dem tàggatoo sama yaay, mënumaa ñëw, ragal naa ñëw duma ko fa fekk, mënumaa ñëw, mënumaa ñëw.
Non, waaw, c'est vraiment métti na trop.
Dafa metti, dafa metti, doo nelaw, doo lekk, doo naan. Wallahi azim xale bi li ay waajuram daj, man daj naa loo xamante ni wallahi azim dama daan tëdd, duma lekk, duma naan, sama àddina yëpp jeex. Ba tey jii damay dox nii rek bëgg a defaraat vie bi, mais nekkuma. Wallahi azim ma ne ki rey sama yaay rey na ko, mais xoolal ni mu yombee, mooy ñi di dund dundam. Ñun amatuñu yaay, ñàkk nañ yaay, te ba tey mënuñu koo fexe ba gis, xamuñu kan la, xamuñu kan la. Maa ngi jéggalu nag bu baax, maa ngi jéggalu, di leen sant, di leen gërëm, di wax émission bi am na importance, di ñaanal xale ñi réer ñëpp, képp ko am mbokk bu réer Yàlla na ko Yàlla nit mu ñëw ak bakkan ci barke Sëriñ Babacar, ci barke Yonent bi.
Oh, massa waay, massa massa massa.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax émission bi am na solo.
Ndeysaan, moom mu ngi jooyloo ñëpp ci émission bi, mu ngi alaaj ki li muy wax daw na yaram trop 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 trop.
Non, c'est triste. Sérieux, man je suis ému. Li tax je suis Non, bàjjen mënatul wax.
Bàjjen moom mënatul wax.
Bon, ñun ñëpp la, parce que aussi li muy wax, yaay dafa jege doom trop.
Yaay dafa waaw yaay sant Yàlla.
Moom sax elle est forte, wax dëgg Yàlla, ngëm ku gëm Yàlla la, parce que mi ngi koy nettali nii. Waaye yaay, tu vois que ni yaayam ku sori woon la ci moom. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Bàjjen aussi doy na waar daal, doy na waar Bamba, doy na waar trop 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 trop. Ki ko def aussi, wax dëgg Yàlla, comme ni mu ko waxee rek, Yàlla na ko Yàlla weer, parce que aussi am na ci loo xamante ni nit du ko def. Nit fiir nit daw, xamoo noonu nan nga ko bàyyee. Tey jii lor nga, yow bëgg a sauver sa bopp moo tax nga lor nit, te amaana mënoon naa bañ a demee noonu. Mais ñi ngi koy ñaanal encore une fois Yàlla yaayam jooju, Yàlla yërëm ko. Mais aussi di ko encourager. Li tax ma ne di ko encourager mooy non terewul aussi mu ñëw Sénégal. Man li ma koy conseillé mooy na ñëwaat Sénégal. Bien vrai que dina metti trop nag mu ñëwaat Sénégal sans voir sa maman, mais na ñëwaat Sénégal parce que aussi loolu dogal la.
Dafa ragal a ñëw.
Waaw, mais d'accord, mais dogal la.
Ndeysaan, nee na dafa ragal a ñëw
C'est normal, c'est normal, comprendre nañ ko ñun ñëpp.
parce que ragal a ñëw bi aussi.
Mais
Xam nga mën ngay dund mën ngay dund mbir sax ba di ko xaw a miis tuuti, waaye boo nee cëpp ci bërëb bi mu attaqué waat la.
ah, mais c'est normal, comprendre nañ position. Bamba, xarit sax boo ko amee mu dem mu metti la. Dëkkandoo bu la jege boo ko amee mu dem mu metti la. Am na circonstance yoo xam ne nit koo xam rek wala koo xamul sax bu ko dalee mu metti la, waxuma la ak yaay. Yaay joo xam ne pendant des mois nga toog gisoo ko, di ko wër, mu wëlbatiku ba nga koy gis ci morgue nga ko gis, neexul. Encore une fois, bon, li ma ciy wax rek mooy les conducteurs de véhicules wala képp kuy dawal, moo xam moto nga yor, moo xam oto, lépp loo mënti yor, boo fiiree nit xamal ni ndogalu Yàlla, Yàlla moo dogal ni bis boobu dafa waroon na def choc, dafa waroon na accidenté.
Ndeysaan, ñu ngi koy masawu façon thème bi ci la participer, nettali ñu histoire am, mu nekk lu daw yaram.
Waaw.
Et voilà, ñu ngi koy masawu di ñaan suñu yaay jooju suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana. Salaamaaleykum, allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Bamba, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Maa ngi delloo siyaar, ma sœur. Fan nga ñuy woowee?
Alhamdulilah, maa ngi woote Espagne.
D'accord, tur bi nan la?
Soxna Kati. Ñu naan ma Kati Ngom.
Soxna Kati. D'accord.
Si.
Kati Ngom Espagne, ñu ngi lay siyaar, Kati.
Ñu ngi yàlla na Yàlla nangu ziar. Xanaa doon participer wu ci émission bi rek, macha Allah. Te naa ñu ngi leen di suivre bu baax a baax a baax. Tey ñaanal bébé bi réeroon aussi, ñu ngi koy sant bu baax te di leen ñaanal yéen ñi ci participer dox ci loolu yépp tamit.
Ndeysaan.
Yàlla na leen suñu borom fay ci barke Sëñ Fallou.
Amin, amin Kati, amin.
Ndax xale moom daanaka moominu Yàlla la.
Ndeysaan.
Waaw, ñu amoon ci benn jarbaat boo xamante ne moom it boo leen ñu ci mënee jàppale, donte amatuñ ci yaakaar, mais ñu ngi dundee yaakaar ba léegi. Moom it ñu ngi ko jëloon kër sëñ Mourtala moom sëñ Modou depuis février 2019. Di veille élection yi ba tey moom tam Mbàkke Balla amatuñu dara ci moom ba léegi, dégguñu dara ci moom. Donc ñu bëggoon yéen ci média bi ngeen gën ñu see jàppale bu baax a baax moom sëñ Mourtala moomu. Ba ñu xool ba xam ndax duñ ci am yaakaar, ngeen defal ñu ci ñaan aussi. Yàlla niital nuñu ko comme nu mu niitee suñu bébé boobu. Moom tam mu feeñ ci jàmm ak salaam. Di masta aussi suñu mbokk yi dee ci Maroc bi aussi, ñu ngi leen di mastaw bu baax a baax. Am na si nag ñu rëcc jot a dugg ci biir, presque 250 personnes dugg nañ. Mais sant Yàlla, waaw, am na ñu ci jot a jàll si, maa ngi koy gis ci journal espagnol bi. Mais sant Yàlla rek te xam ne naar moom mi ngi noonu daal. Comme attaque force la, lii yëpp am na ci, donc donte du ñëpp nekkuñu suñu waa dëkk, mais nit bu ñuul la daal. Ñaaw na ci gis-gis te yéen rek waru leen ko woon wax ci.